Mooy bi nga xam ne mooy gën a mën a daw ci suuf, quatre temps moo mën a daw ci suuf.
Ah, deux temps ak quatre temps.
Waaw.
Waa léegi supposons que moom moto deux temps la yor.
Waaw.
Femme bi moto deux temps moo ko agressé.
Agressé.
Te dëkk bi saa boo yeewoo scooter lim lay romb mënoo ko xam.
Déedéet.
Njaayum scooter léegi moo gën a jar bu téléphone daanaka, macha Allah, ndax livraison bi moo tax métier la boo xam ne cag-cag gi maar day taali.
Waaw.
Waaw.
Léegi policier bi lu tax deux temps boobu romb rek mu jàpp ko ne deux temps bi moo agressé ndaw si?
Très bien man. Xam nga dafa am ay sew-sew.
Parce que koo gis rek ñun ñii am na nu ñuy dàkkantale parce que suñu numéro pièce d'identité yi moo tax beneen mantulaay cubb bu amee ñu mën ma ràññee ak kooku.
Waaw.
Un, deux.
Xam nga dafa am benn sew-sew ji ci am.
Waaw.
Mooy waaji lañ doon agressé. Ñaari xale yu góor. Mu ñëw police ba di porter plainte. Police bi nangu moto bi téye ko. Ni ko bàyyil ba ñu régler problème bi.
Moom da doon plainte si.
Moom da doon plainte si ñu téye moto ba.
Ndax dañ ko agressé.
Waaw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag bi nga xamee ni coow li am na ba ca lundi ba muy war a jël siwaat motoom, la ko police bi ni ko am na xale bu jigéen bu ñu agressé këf ay portable am ak nangam. Bi mu ñëwee dafa wax ni moto bu mel nii la, kon mënatuñ laa jox moto bi.
Dafa gis moto bi joxoñ ne moto bu mel nii la.
Waaw. Léegi convoqué naa ko dimanche.
Dimanche.
Waaw, te dimanche.
Dimanche.
Dimanche mu mel ni suñu hôpital ba waaja ba ñu yàq.
Waaw.
Waaw,
Waaw, convoqué ko
Waaw.
xale bu jigéen ba
dimanche.
Waaw.
Bi xale bu jigéen bi ñëwee dañu waxul ni moto bii la, dañu bu mel nii la. Mu ni ko ndax xàmmee nga ñi la agressé ci kanamu police bi?
ci kanamu policier bi mu ne ko waxuma moto bu mel nii la, waxuma moto
Waaw.
Waxuma bii la.
Bii la, bu mel nii la.
bii la, mais dama ne bu mel nii la. Ñu réglé ko yëpp ci charrette ak yëpp sans caabi bi mu dem jaay.
Sans caabi bi. Mu ni ko léegi yow ndax xàmmee ko? Mu ni ko xàmmee nag ay casque. Mu nee na mu ni xale bu jigéen bi, xale bu góor bi siggil mu xool la. Mu ni ko xàmmeewu ma ko. Nee na bis boobu lañ jël moto bi jox ko, jox waa ji delloo ko mu dem.
Jox waaja.
Mais dañoo toog quelques jours après, xaw ma un mois, ñu woowaat leen ni leen andiwaat leen moto bi. Fekk jaay nañu moto ba. Mais dafa am lu ci mantu wax lu am solo. Fenn rek la problème bi mënoon a régler mu gaaw. Xool ndax police lan lay doyewaat moto bi.
Moto bi.
Mooy koy jaay moto lu mu gàtt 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 100 000 jëm kaw war na laa defal décharge.
Dëgg la.
Mooy dëgg.
Nga yor photocopie am nga xam ki nga koy jaay.
Waaw. Ak CMC bi.
Ndax yoroo place booy jaay moto da ngay dawal bind en vendre wala nangam. Te su boobaa waaja la jëlal dina def décharge.
Waaw.
Parce que moom it pour mu bëgg moto bi mu jëndee ko fu leer mooy bu la joxee xaalis da ngay def décharge, def seeni numéro carte d'identité, seeni photocopie, numéro téléphone.
Ñoo xam ne diw moo jënd, diw moo jaay.
Li gënoon a gaaw.
Ñu jël téléphone bi ñu eggali faal.
Merci. Aja.
Allo.
Bisimilah waa Serigne Ndiaga.
Waaw.
Waaw Seck.
Waaw, man damaa fàtte wax ne waa ji waru koo jaay.
Waaw.
Parce que boo jógee ci mel noonu waru ko jaay, wala boo koy jaay nga dem ñaan autorisation ba ñu may la nga leen maa ngi koy bëgg a jaay ndaxte dama bëgg jënd beneen.
Waaw kay.
Ñoom bu leen ne jaay ko nga jaay.
Foofu la mantu waxee.
Surtout lu nekk objet litige.
Foofu la mantu waxee.
Waaw, normalement fii moom ñëpp fii jàllale kàddu goo xam ne nit ñi dinañ ca mën a jëriñu.
Waaw.
Waru ko jaay daal.
Waaw.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, ndax dëkk bi dëkk bi yoon la.
Waaw.
Jërëjëf.
Bu ko jaayee rek mën nañu ko tuumaal loo xam ne sa fekk defu ko.
Dëgg la, dëgg la. Waaw.
Waaw, baax na, baax na, jaajëf. Man daal loolu laa ci bëgg ko leeral.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Foofu laa doon waxee Fall.
Foofu la mantu doon waxee mooy
Mooy jaxasoo bi nag.
Njaay mi ci loo xam ne dafa nekk litige
njaay mi.
Looloo gën a indi jaxasoo nag.
police.
Est-ce que comprendre?
Parce que police tant que enquête bi leerul ba jeex tàkk daf naan laan yaa ngi disposition police.
Waaw.
Même nit ak bakkanam danaan laan doo tukki toogal.
Waaw.
Waaw.
Merci beaucoup. Mais ginnaaw jox nañ leen moto bi ba ñu dem jaayi ju ko.
Lu tax ñu jaay?
Li tax ñu jaay? Mais beneen bi mooy boo jaayee léegi jaay nañu. Léegi jaay nañu. Même boo jaayee ki nga jaay bàyyi na fa photocopie carte d'identité parce que di nga def décharge, di nga def numéro téléphone am.
Trace.
Dama nga jox waa police ni leen diw laa jaay.
Fii laa ko jaay, waaw.
Waaw.
Lii laa ko jaayee.
Waaw.
Coow li jeex.
Waaw.
Erreur boobu la ndaw si def. Mais waaw.
Mais ndaw si xamul, amul coordonnées ki mu jaay.
Non, foofu dugguma fa sax.
Ok.
Mais dafa war a am maanaam lii ma la wax nii mooy décharge bi, numéro téléphone ki ngay jaay moo ngi si.
Moom nag mi ngi suivre, waroon naa dugg leeral ñu ba xam na ki mu ko jaay am déet.
Waaw. C'est-à-dire que loolu ndaw si da koo war a yor. Mais beneen bi man fi may waxtaanee.
Xam nga beneen coow mun na am faal.
Waaw.
Mun naa jaay oustaz Mohamed Mbaye yore coordonnées yore léppam.
Waaw.
Oustaz Mohamed Mbaye moom ci boppam ñu sàcc moto bi ci moom benn. Wala mu jaay moto koo xam ni moom it xel bi ma am ci defar décharge amu ko.
Dëgg la.
Amu voilà. Merci beaucoup.
Da ko jaay ci taa bi nii rek.
Taa bi ni mu dem sa yoon.
Coow tamit mi ngi foofu.
Man coow li mën naa nekk foofu.
Fekk ndaw si ci commencement ba fin mi ngi ci dëgg.
Mais décharge waaw commencement ba fin bi.
Mais ka mu jaay après moo commencé def li
Merci. Fa la coow li fa la coow li leen demee njaay mi fa la coow
Waaw kay,
njaay mi
la jaxasoo.
dootoo am léegi, dootoo am foo
sa njaay ma la coow lënd.
Voilà.
wéeru pour dellu police.
Fa la coow
C'est ça.
Argument nag nga dootul am
déedéet. Fi ne police
C'est ça.
boo teg.
Te police du dégg loolu.
déedéet. Xanaa xamoo ni tàmbali ba
Du ko dégg.
La ila, waaw.
Ba koroog moto bi di génn ci loxoy police, ndaw say nekk ci dëgg.
Lay tëg bët rek. Waaw, mu ngi noonu, waaw.
Waaw.
Waaye bi police soxlawaat moto bi fekk fa moto bi rek, foofu la ndaw si duggee.
Moom fa la ñàkk nag fu mu moom laa lay wax.
Foofu la ndaw si duggee.
Mais est-ce que ndaw si tamit dugg na?
Dootul am wéerukaay.
Waaw.
Du moment où moom delloo nañ ko ni ko nekkatul objet litige. Moom mën na def lu ko neex ci motoom.
Yëpp ko ci sareet mu yóbbu. Waaw.
Yabal nañ ko, dem na jaay na motoom. Léegi nag problème bi mooy bu jaayaatee keneen, kooku naka la defaat moto bi ba moto bi mënul ñëw ca police ba.
Waaw. Police ba.
Loolu ndaw si nekku ci responsable en rien.
Déedéet, déedéet. Ndaw si moom,
Parce que njaga nga baal ma, est-ce que tamit mantu tey
Problème bi nag mooy
ndaw si moom xam nga kañ la defee ni affaire bi jeex na.
ndaw
Mooy koroog bi ko police ne jëlal moto bi yóbbu.
ba pare sama xalaat man, est-ce que nekkul ni tey moto bi dafa am ku mu ko joxoon pour mu liggéeyal ko ci, mu ñàkk cee gis boppam ba moto bi jógee police, xam nga am nañu ragal coow, mu ne xaaral ma jaay moto bi noppalu ci wàllu moto.
Dafa am ñoo xam ne dañuy defee ni gaaf la.
Waaw kay, xaaral ma jaay ko génn
mais
Am na ñoo xam ne sax dañuy defee ni bu ñu amee benn affaire ba dem ca police wala dem ca, dañuy gaafal loolu, dañ naan lii na génn kër gi ba pare ñu andiwaat leneen.
ci sama loxo. Waaw kay, waaw kay.
Mais beneen angle yi nga xam ne mën nañ ko waxtaanee, manto
ndaw si maanaam daanaka mbir bi dafa ñëw dal ci kawam.
da koo mbëkk,
Ok, moom ba tey comprendre xamul lu xew.
Te dina gën te dina am gën a am problème tant que moto boobu ñëwul
daa gaafal moto ba jaay ko. Waaw.
Waaw kay,
bii nii nekk police ba moom gëwma mu gaaw ci jot.
Très bien.
bi nekk police tamit moo ko moom.
Moo ko moom parce que daa jaay bee jënd bi 800 000.
Waaw, moo ko moom, dafa jaay bee jënd bii.
Ñu ne ko léegi dootuñu la joxati bu bees bii fii ak andiwoo bee.
Ah, bële léegi
Loolu la, parce que yoon xamul loolu.
Déedéet.
ah, mais nag moom mënta dem lijjanti ji ka mu jaay bee.
Mais soo ko lijjanti jee ba pare, ka nga ko jaay jaay la ko keneen koo xam ne xamu ko sax, wala ñu sàcc ko ci kooku.
Foofu rek. Waaw. Dafa jaxasoo foofu.
Laa ilaha illa
Mais tamit
Baax na.
ay waay lambi joola.
police da ciy am responsabilité bu rëy.
Waaw.
Mooy ki jaaxle ba ñëw di plainte si, am yeneen yu ko fa dal, ñu naan moto bi xàmmee naa ko, moto bi nangam ak nangam nangam nangam. Da ngaa waroon a taxaw ba ubbi ab enquête, ba enquête ba leer, boo dee joxe moto nga soog a joxe moto.
Leer nga joxe.
C'est vrai.
Waaye police am na erreur yoo xam ne bu ko defee sànq na doomu aadama.
Dëgg la, dëgg la.
C'est vrai.
Waxuma waruñoo def erreur de, parce que ay nit lañu.
Non, ay nit lañu.
Waaye am na erreur yoo xam ne bu ko tribunal defee, police def ko, mooy sànq na doomu aadama.
Dëgg la.
C'est vrai.
Parce que erreur bi police def ba andi coow lii moom mooy moto ba mu joxe te pareegul woon ci enquête am.
C'est vrai.
Ba pare police mënu am koo ko boole.
Merci beaucoup. Koo koy boole?
Xam nga mantu
Police nga koy boole wala
Yaa ngi dégg? Police waaw.
ah doo ko boole.
gendarmerie.
Ñaareel bi moom mooy côté insécurité bi nga xam ne am na ci réew mi ba xewul li xew tey fi femme bi waxee. Muy réew mi bëri na ay agression yu fi am yoo xam ne ay boroomi moto la ñuy doon.
Dëgg du jeex,
Moto yaa ngi toj dëkk bi faal. Te moto yi bëccëg
Ñoo ngi tëj dëkk bi.
jeex.
la ñuy sàcc, duñu sàcc guddi.
Dee waaw waaw.
Suñu benn collègue fii nii, nu mu def di xëy si di liggéey, taxaw di xaar taxi, ñu këf saagam, ay téléphone am ak pièce
Gis nga,
Ñëpp walaay.
d'identité am, carte bancaire am, lépp la ñu yóbbu.
Très bien.
mais ah mais tey ñoom borom njaga, gis nga dugg ci mbedd ma amul nit sax, scooter di ñëw wóorul.
Ñaata ñoo ci nekk victime? Ñaata ñoo? Waaw.
Surtout boo xoolee mu lay leer na ña te duñ nekk kenn, ñaari punkal gis nga leen ci scooter, boo gisee kër jàmbur dawal dugg, parce que wóorul, on sait jamais. Gis nga même oto sax nga yor ko, man booy yor saret nga xam ne dañuy mat pile de 20 booy ci benn saret nii dindi affaire barankaali, boo leen gisee rek aj naa samay verre oto, parce que même ñoom da ngay dajeeg ñoom fu mel ni forêt wala nangam genre yooyu, ci la ñuy profité wër sa oto, ci la ñuy rocc nangam, ci la ñuy def nangam. Mais tey dëkk bi njaga lu mel ni tey mbeddu Faas bu yëmbal daan nga dégg ni mu rëbee. Xam nga ñan ñoo fa nekk léegi? Booyi koñ ba. Pourtant police yëmbalan fa, mais booyi koñ bi dañoo def benn mobilisation mantu, parce que ñu ngi fay këf téléphone nit ñi, ñu ngi fay agressé nit ñi, mais ñoom ñoo jël initiative taxaw ci koñ bi.
Comme Cambérène.
Mbedd Faas amatul, mayuñu policier léegi. Ñoom nee nañ waxtaan nañu waa police yëmbal, waxtaan nañu ak maire Balla Gaye, waxtaan nañu ak beneen maire Daouda Ndiaye, pour lan ñoom nañu garder sécurité ba foofu.
Mooy yoon.
Cambérène loolu la def faal.
Keroog bu ma dawee ba yem fa, keroog dama daw ba yem fa.
Waaw waaw waaw, mooy dëgg, mooy dëgg, mooy dëgg, mooy dëgg.
Cambérène insécurité ba fa am, xale yaa réunion ci seen biir, daal de léegi ñooy indi kaaraange fii. Léegi ay am nañ seen i tenue, am nañ seen lépp, te doomu dëkk ba ñooy def.
Très bien, bi ma dawee ba yem ci.
Def seen i patrouille di dem ca géej gi bi sa borom charrette nekkoon ca géej gi, gisatoo leen fa.
Waaw,
Waaw, gisoo day nekkatuñ fa.
Ñëpp lañ fa jële,
man très
Très bien.
ñëpp lañ fa def seen i patrouille.
bien.
Gis nga ab dëkk,
La ilaha illallah.
Parce que neen dëkku Seyna Issa ba
gis nga nit ku nekk,
Waaw,
duñu bàyyi ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu
voilà,
di ko yàq, xamoo
waaye di ko
mantu
foo dëkk, koo ci woo du wuyoo laay.
yàq.
nit ku nekk da ngaa war a doon sa police bopp.
Dëgg la, dëgg la,
Dëgg la.
Te ab dëkk ña fa dëkk ñoo koy defar, autorités yi mën leen a jàppale.
wallaahi, waaw,
Ndax dafa am loo xam ne bu fa xewee, bala ñoo woo sapeur pompier, waa koñ ba ñoo war a njëkk a jéem a fay lakk ga.
dëgg la, waaw.
Bala ñoo woo police, waa koñ ba dañ koy fekkee. Am na yoo xam ne da ngay fexe ba loolu dafa am ba ñuy woyi waa police.
Waaw.
Mais insécurité bi nga xam ne moo am ci dëkk bi, nga xam ne ay boroomi moto ñoo koy def. Sàcc yi ngay dégg yëpp guddi gi, parce que moto dafa neexal taal ko, dawee ko, rawee ko, dafa gaaw.
Rawe dafa
Faal, sama moroom soxna yi ma leen di waxit nan bàyyi xel leen.
Waaw
Jël seeni saak yi di dox ci tali.
waaw.
waaw, wóorul.
Saak bi féeteeg tali bi. Erreur la, dañ koy këf. Su ngeen di dox, tali baa ngi ni seen gauche.
Merci beaucoup.
Sac bi na féete sa loxo droite, wekkoo ko foofu.
Wallaay, nit day njort.
Scooter ba mënul yëg trottoir ba di këf sa sac.
Ñaareel ba Moom mooy da ngay dekk jekk ba si yàgg ci sa ubbi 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 ubbi, nekk sa oto, teg sa portable wala teg sa saak ci beneen, ci beneen, ci beneen, ci beneen, ci beneen.
Embouteillage am, ñu bif.
Amut ñu bif ko.
Bif ko.
Est-ce que comprendre nga? Fan yee passé maa ngi dégg benn association.
Nga dugg Banque Fall.
Waaw.
Di jël dara, ñu jël dara def sa suufu pneu yi.
Sa pneu yi.
Nga daw tuuti mu toj.
Mu toj.
Ñu encercler la, nangu sa xaalis, daw dem seen yoon.
Billaay wallaay. Gis
Gis naa ci koo xam ne dafa def prêt. Fall, jàngalekat la, prêt ay 14 millions. Noonu lañ ko def. Fu mu jëm?
Wallaay, mais dee na.
Léegi fu mu jëm?
Dee na.
Fu mu jëm?
Maa ngi dégg association Association boo xam ne pour wàllu càq-càq yi nañ ko jël.
Te day fay prêt ba, mais fu mu jëm? Waaw, allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa leen siyaar bu baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Ah, macha Allah, te am na solo lool.
Jaajëf, merci beaucoup sëñ bi.
Oustaz Mouhamed.
Waaw, sang bu tedd bi.
Maa lay siyaar bu baax a
Maa ngi la koy delloo bu baax.
Maa lay suivre bu baax tamit.
Ndeysaan, wax nga dëgg. Noo tudd, fooy wootee?
Maa ngi tudd Omar Touré.